Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Profito ci julli bi di balu àq sénégalais yëpp, tey bal àq également sénégalais yëpp, di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi, di ñaan suñu borom def tawfeex ci réew mi, di ñaan suñu borom nangul ñu suñu koor, di ñaan également Yàlla def jàmm ci Sénégal, Yàlla def tawfeex ci Sénégal. Je crois que kàddu yi mun naa bañ a bari, di ñaanal Sénégalais yëpp situation bu gën ci nekkin bu gën, parce que ku ne gis na mettitu jamono. C'est vrai que gëj ngeen ma dégg, ñu bari di posé wu yenn ci question. Maa ngi wax Justin léegi ne ko qu'est-ce que je dois dire au-delà de sant sénégalais yi, ñaanal leen jàmm. Nga xam naa ne ñu ngi xaar suma kàddu. Am na ku ma wax démb sax lu tax mettitu askan wi dégguñu la ci. Ma ne xëy na da ngeen gaaw a fàtte rek, waaye li fi xew nii yépp man wax naa la may wax yàgg na. Kon fi ñu toll ci ñaanal réew mi la ñu toll. Kon ñu ngi sàkku képp ku Yàlla may nga ñaanal jàmm Sénégal, ñaanal dal Sénégal, ñaanal situation bu gën lii ñu nekk Sénégal. Parce que nag li ngeen fi dund yëpp wax naa ko yàgg na, métit yi ñuy wax it lépp wax naa ko yàgg na, mais sénégalais yi dañu jàppe ñëpp politicien, alors que man mën naa jóox ci biir politiciens yi, mais bir na ma barke Cheikhul Khadim duma politicien, parce que lépp lu may wax rek ci sama aqulay taala laa koy wax. Wax nañu ci jafe-jafe réew mi, wax nañu ci situation wu réew mi, nañu ñaan Yàlla soppi nekkinu réew mi. Et loolu encore une fois ku nekk ci ñun daf ci am responsabilité.
Alors président, est-ce que mën nga ñëw ci yenn jafe-jafe yi nga xam ne nii moom nga soulevé fii?
Boo ci wax rek wax naa ci, boo ma ci posé question rek dama lay delloo ca la ma waxoon. Ban nga bëgg?
Bougane, dañoo gis démb leader opposition muy Amadou Ba daan nañu bàyyi gars yi liggéey.
Waaw.
Mu mel ne que moom dafa d'accord ci gars yi ñu nekkee, yow nga nekk opposition aussi ma jam sa xalaat.
Am na.
Vous savez, dama d'accord ci waxtu politique dafa am, waxtu liggéey am. Les Sénégalais ont fait un choix. Choix boobu ba ñu koy def, man dama taxawoon gise neneen, keneen taxaw gise neneen. Sénégalais yi am nu ñu gisee. Mais maintenant il faut assumer le choix, parce que lii xew yëpp ba muy xew man wax naa ko, nee naa leen crise économique bi ñuy dund, wax naa leen ni daggkati juuti du ñu yor réew, mënuñu ko. Crise sociale bi ñuy dund mooy dàq ay liggéeykat dëkk ci te mu tar lool, loolu il faut ñu freiner ko. Wax naa ci loi amnistie bi ñuy wax, fàttaliku leen ne waxoon naa leen ne loi amnistie duñ ko mus a abrogé. Waxoon naa leen ne mbirum góor jigéen duñ ci mus a génn, duñ ci waxati, pare nañ ci. Waxoon naa leen ne franc CFA jeex na, dootuñu ci waxati.
Leneen li ci des nag mooy situation bi ñuy dund.
Waxoon nga ñu teeru ci teeru Baye Sogui. Bu wàccee benn ministre ba ki dem.
Maanaam lépp wax naa ko. La ma leen waxoon ci teeru Baye Sogui ne leen gisee nañu laata waxtaan nañu laata ñuy fotowu, lépp génnaat na. Donc fi mu nekk nii lu ma fi wax rek daanaka waxaat lay doon. Nañu ñaan Yàlla mu def dal ci réew mi.
Alors président dañ
Bougane, un an yi nag, un an yi loolu ci la ci wax.
Mais un an yi situation bi nekk ci réew mi, comme je vous dis, mais waxoon naa ko. Fi mu nekk nii lu ngeen ma nar a laaj rek fekk na waxoon naa ko.
Alors président.
Ku ci bëgg lenn rek dellul ci samay vidéo nga liiraat vidéo yi, dafay mel ni wax ju bees. Donc lépp wax nañ.
Alors président, dafa am leen rek lu ma interpellé. Dañ ne kii di premier ministre bi ba mu toogee ba léegi tukkeegul, demul si tugal. Loolu lan moo ko waral? Est-ce que moo ñëw fii foofu ay leeral?
Mais xam nga yëf bi du mbirum tugal wala leneen. Yëf bi am carnet d'adresse la, yëf bi am possibilité la, yëf bi am sañ-sañu def ak dindi la. Te yàlla nañu yàlla baal, comme na ma ko waxee woon, amuñu possibilité bi, amuñu xam-xam bi, amuñu carnet d'adresse bi et mënuñu ko. Donc li am solo,
Ndax Bougane day ñëwaat, ndax Bougane di ñëwaat ci terrain politique bi comme ni nga def chaque fois temps?
non, bu waxtu politique jotee, waxtu politique bu jotee, waxtu politique bu jotee danañ politique. Waxtu politique bu jotee danañ politique. Bu waxtu liggéey jotee waxtu liggéey la. Waxtu politique bu jotee danañ politique. Fi mu nekk nii du waxtu politique. Bu waxtu politique jotee danañ politique. Léegi waxtu liggéey la, nañu liggéey. Ñoom ñi ñu fal ñoo war a liggéey, nañu liggéey. Ñun ñi am leneen ci lu ñu liggéey ñu dem liggéeyi. Loolu rek la ñu bëgg.
Alors ñu ngi lay jaajëf président.
Voilà, jërëjëf.
Te loolu dañu ko tere woon ci koor, nu mokkal ko, jàng ko, war koo nafaraat bi nu génnee koor. Kenn war ta wax lu amul. Te xam ngeen ni bu fekkoon ni jamono yii nu weesu muy Ramadan bii, ay nit wax nañ ci loo xam ni wax dëgg yàlla mën nañoo wax ni teguwul ci yoon. Waxoon naa fii ci benn conférence, booba noo ngi am 15 fan ci weer wi, ma jàng benn communiqué bu wax ni.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na. Ak Taptap Send da ngay dund lu neex.